Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Moom Brise de Mer ak Petit Lo. Waaw, Sala Gueye nee na États-Unis, États-Unis lay wax. États-Unis am na lépp. Waaw, maa la ko wax. Waaye Sénégal tamit am na lépp. Sala, Sénégal yaa tout tamit. Sénégal am na lépp. Waaw, 55 55 dafa gëj a bëre. Moom Adama Sarr rey moo Ndiaga Baye Fall nee na Petit Lo mooy daan. Waaye ñaari mbër yaa ngi noonu ba léegi. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Nee naa ko waa Thiaré toogatuñu, waaye waa Parcelles tamit toogatuñu. Waaye nee naa la da leen abonné ndeysaan, wax dafa metti. Nee naa la une heure de temps nga toog wala 2 heures de temps dëgg mel mel rek te woon noppi. Waaye en tout cas lu ci mën a am, stade bi sedd na. Ku may jëndal kaasu café, yéen ñi nekk ci live bi, ku may jëndal kaasu café yónnee ma ko. Nee naa la stade baa ngi, stade bi daa mel ne ay glace lay taw.
Combat bu doy waar, Souleymane. Ndiaga Star mi ngi nuyu waa réew mi. Kër Massar laa bàyyee ko ca mbënn. Mais est-ce que xam nga ni Petit Lo du xaar? Day tàq ci kawam, door ko une deux.
Attaqué.
Mais Brise de Mer bu demee latéral mun na daw jël ko te Petit Lo du ko yëg. Waaye Brise de Mer buy song, bu soree ñu fàq ko, mun naa def quatre appuis. Mais Petit Lo bis bu jegee Brise de Mer di nga ci gis mbootu tàqaliko ci ñoom ñaar. Léegi ca mboot ba kan moo ciy daan? Dañuy yónni yàgg bawul dara. Petit Lo bu naanee naagoo ci combat bi na def très attention, ki muy bëreel moo ko jiitu ci géew, moo ko njëkk a dégg daal yi, te champion la, bëre naag taay bu nekk. Moo tax Brise de Mer su doon maay moom damay taxaw xaar Petit Lo, parce que yàgg-yàgg day ñëw. Bu ñëwee ma remise ko, wàcc daw jël ko, te Petit bu ko jëlee mën na koo daan.
Waaw, mi ngi noonu. Grand combat baa ngi noonu, arbitre baa ngi waaj a sifflé. Diggante Brise de Mer moo leen wan ginnaaw, Petit Lo moom nga jàkkaarloo. Arbitre laaj na ay juge ba xam pare nañu. Nee na pare nañu. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Tey nekk samedi 1er février 2025 fii ci Arène nationale. Le président de l'arène Petit Lo moo féetee gauche, waaye Brise de Mer numéro 2, nee naa la ki nga xam ne moom mooy Reug Reug moo ko indi. La ilaha illallah, combat baa ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Petit Lo daw na songu, Petit Lo daw na songu, door na 1 2. Petit Lo, Brise de Mer jël na tànk ba. Ah, la moo xew? Ah, dara xewul, dara xewul. Bëre, bëre, waaw, génn nañ saako yi. Waay, la ilaha illallah, Bëre ñaari mbërëntaan leen boole. Nee naa la ñaari mbërëntaan leen boole. Brise de Mer jël na benn avertissement ndeysaan. Waaw waaw, arbitre baa ngi noonu. Sifle war na génn seen diggante. Petit Lo ak Brise de Mer. Petit Lo, Brise de Mer. Brise de Mer numéro 2, Petit Lo, jëlal ma loolu. Ñoom ñaar a ngi noonu. La ilaha illallah. Petit Lo daa mel ni day songi waat. Waaw waaw, nee na Petit Lo na te attention, Petit Lo dox na ci kawam, doonoon ma dër. Jëlaat na tànk ba. Brise de Mer jëlaat na tànk ba. Petit Lo, Petit Lo, Petit Lo, Brise de Mer, Petit Lo, Brise de Mer, la mooy xew? La ilaha illallah, Petit Lo génn na si. Le président de l'arène, Petit Lo génn na si. Jëlal ma loolu, jëlal ma loolu. Nee naa la xale yaa ngay bëree, xale yaa ngay bëree ndeysaan. Newoon naa la ko namul lam. Attention, la ilaha illallah. Nopp dalatina, nopp dalatina, nopp dalatina. Le président de l'arène ngi noonu, Petit Lo. Jël na ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante. La ilaha illallah, jël ba rëy na. Wop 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 wop. Xoolal ma waa Parcelles, xoolal ma waa Parcelles, xoolal ma waa Parcelles. C'est te jël ba rëy na, jël ba rëy na. Wop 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 wop, jël ba rëy na. Woo, jël ba rëy na. Combat jinne la, combat jinne la, combat jinne la, combat jinne la. Cey Brise de Mer ndaanaan la, waaye Petit Lo tamit ndaanaan la ndeysaan. Brise de Mer démérité wul, bëre na la mu mën amoon yëpp def loo ko ndeysaan, waaye lamba demee noonu. Jël ba rëy na, jël ba rëy na, jël ba rëy na ndeysaan. Sa Touba ngi noonu, Sa Touba ngi noonu dugg ci biir géew bi. La ilaha illallah. Hee Petit dafa tina jaloore de. Cheikh Fall nee na Ama am nga problème de, problème lan? La ilaha illallah. Non, Brise de Mer démérité wul, bëre na ndeysaan, bëre na. Démérité wul ndeysaan. Waa Caara yi ngi noonu, Coly Faye numéro 2 ngi noonu. Waaye ñoom daa mel ne isa amul lu ñu contesté, isa amul lu ñu contesté. Est-ce que rëbb Petit Lo bi dañuy xool ba xam carte bi amu fa? Loolu la ñuy xool waa Caara yi. Waa Caara yi dañuy yëngal.